Gaston Production présente le cadeau du nouvel an.
Mbokk yi, le 1er janvier 2023 ca Arène nationale, Balla Gaye numéro 2, le fils de Double Less, gaynde Géejawaay gaa ngi noonu, xale bi nga xamante ne saa bu Géejawaay soxlaa mu jëli ji andi. Mu war a jàkkaarloo nag ak Boy Niang numéro 2, le fils de Dégol. Càppaacoli baa ngi noonu, ki nga xamante ne ni moo nekk ci xolu waa Pikine. Moo tax ma ni c'est le combat de tous les dangers.
Billaay, dàquma bëri, dàquma xeex. Bu ñu wuree ci bëri, nga xam ne moom dàquma bëri, dàquma xeex.
Làmmiñ nag aslem la. Nga nekk di wax lu la neex. Tamit ku daan sarax moom bu ko neexee wax dëgg Yàlla.
Daanu ñeenti yoon ci làmb yéeme woo.
Bu dee làmb la, mën naa ko jàngal bëre, entraîneur am moom ci boppam. Ma jàngal ko bëre, jàngal ko ni ñuy tactique de combat, liiral ko ni ñuy mbëree. Bu arbitre bi sifflé rek, man la ku dul moom sax mën naa la nii laa koy daanee sama xel. Waxuma la ak moom, tuuti na ci loolu.
Balla Gaye numéro 2, Boy Niang numéro 2. Loolu yëpp nag mbokk yi, di ngeen ko seetaan en live pay per view ci seen affiche.com.
Salaamaaleykum mbokki jullit yi, salaamaaleykum mbokki àdduna. Defoon nañ ko daaw, fekkee déwén. Ñi gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli si yonent bi salaatu wasalaam, ñu sant Sëriñ Muntaxa di ko ñaanal sunu borom mu yàggal ko fi loolu te ànd ak wér. Ñoo ngi toog ak nag première dame Khadija. Khadija, ñoo ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay, Fall.
Première dame bu Sakes, ñoo ngi lay ziar.
Delloo ziar. Ça va, alhamdulilah.
Khadija, tey ñu fekkaat la fii ci kër Balla Gaye 2 ci safar gi, nga nekk ci liggéey bi. Tey noo leen ko dundee tey, bisu tey ji?
Waa, xanaa kontaan rek, delluwaat di sant Sëñ Tuuba rek, comme chaque année rek. Ñu ñaan Yàlla ñu koy fekkee chaque année rek.
Tey yéen a nekk ci waañ bi, naka ngeen di dundee ci waañ bi ak fere yeeg togg yeeg loolu, ak naka ngeen di waajee gan yi, dalalee gan yi nga xam si ni dañuy jóge fu ne ñëw? Wax dëgg Yàlla, ñu war fas yéene leen berndeel, jox leen ñu lekk, jox leen ñu naan. Tey nan ngeen fas yéene toppatoo gan yi?
Waaw, fii moom lépp doy na moom, lépp doy na. Ku xam Balla Gaye moom xam ko ci joxe lekk, joxe naan, dimbali ñëpp. Fii moom lépp doy na, macha Allah. Ku ñëw di nga lekk, di nga naan, dinañ la accueillir aussi.
Mais tey jii lan ngay ñaanal Balla Gaye?
Ah, gudd fan rek ak wér. Moo xam lu mu bëgg ci xolam rek, yàlla na ko suñu borom bi def ci barke Seydina Muhammad, waaw.
Depuis ñaata at moo ngi def lu mel nii, safar gu mel nii? Depuis ñaata at moo ngi koy def?
Ah, loolu moom mën ma ko kon ndax bari na, moo ma fi jiitu. Moo ma fi jiitu, yàgg na torop.
Safar gi dañ doon gis ne Balla Gaye safar gi da daan def 3 jours. Tey ñaata fan la quoi? Parce que tey lañ gis ne moom la commencé, day jëm ba lundi wala tey la yem?
Waaw, tey la yem. Tey moom, ren moom tey benn fan rek Waaw.
Da ngeen boole lépp def ko benn fan. Li ngeen doon def ci 3 jours moom ngeen def tey ci benn fan.
Waaw.
Kon tey dina ala daw.
Lii dina neex moom, dina yëngu.
Ana Sa Thiès?
Mi ngi fi, yeew na bu yàgg. Tey magama xew la, waaw.
Cant gi si guddi gi ne mën nañoo xaar pour Sa Thiès jëlaat laxasaay gi, Balla Gaye jëlaat laxasaay gi, jëlaat këll gi. Ak yow ak Buri ngeen def ko am njaay joxal jóob.
Ak awa, waaw. Incha Allah.
Ana sa mu ngi waajal?
Waaw, mu ngi waajal moom.
Foo leen ci toll seen diggante ak Reug Reug le 5?
La du yomb. Loolu pare nañ ko, yàgg na.
Le 5 mars.
Incha Allah. Waaw, yàgg na. Ii, bu baax.
Non, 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 est-ce que wóolu nga sa jëkkër bu baax?
Ma ne bu baax. Bu baax laa la.
Dafa mel ne yow làmb ji tiitoo si de.
Ma tee ragal laay.
Ah, lan?
Buri, bàyyi ma.
Buri nee na doomu gaynde ga.
Waaw. Déggal. Déggal.
Mais Buri, nga ne lan? Waxal li Buri wax.
Ii, non, bàyyi naa ko kàddu gi rek.
Nee na doomu mbër.
Bàyyi naa ko Bàyyi naa ko kàddu gi.
Day nuru mbër.
Mais parfois doo toog sa xel nekk ci combat bi, nga am pression.
Wallahi aw ma
Lan moo tax? Lan moo tax doo tiit?
Waaw, parce que dama xam ne man gaynde laa yor rek. Wallahi billahi nag.
Amul loo ko Amul dara loo tiit ci Reug Reug?
Aw ma ci benn ah. Gisuma ko, aw ma ko.
Gisoo la?
Gisuma dara lu ma war a tiit ci moom hay.
Mais gisoo dara looy tiit si nga si Reug Reug? Boo seetaanee ay combat Reug Reug, seetaan ay combat Sa Thiès, doo tiit?
Mare, non, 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 non.
Yaa ngi ree, dafa mel ne nga am confiance de.
Billaay.
Nee na Omar bu ndaw sax.
Dégguma.
Buri nee na Omar Sakho bu ndaw sax.
Billahi tiitul asmaak man.
Tiitoo ci dara?
Tiituma ci lenn.
Kon lan ngay wax fan si?
Ñu xaar rek bala 5 incha Allah.
Ah, noo koy def? Noo koy def?
Loolu bàyyi leen ba boobu rek incha Allah. Bàyyi leen ba boobu.
Ah, dernière kàddu gi lan la gannaaw bi ñu la sante? Kàddu gu mujj gi lan la?
Kàddu gu mujj gi. Waa, di santaat ñëpp rek. Aha, santaat ñëpp rek. Di wax yàlla nañ ko fekkee ay déwén yu bari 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 bari, kenn bañu manqué incha Allah.
Jërëjëf.
Ok, jërëjëf Fall, merci beaucoup.
Merci.
Ñoo ngi leen di ziar, di leen di fay nuyoo bu baax a baax, sant Yàlla bu baax a baax ci nuyoo bi, rafetlu encore seen taxawaay, di kontaan bu baax a baax, macha Allah. Di wax ne macha Allah, ñoo ngeen Golf Sud fi nga xam ne Balla Gaye 2 fi lay yeewoo, bëgg ñëpp, ñëpp bëgg ko. Tey nag nekk 18 safar, mu yàgg koo def, at bu jot mu di ko def, di ko def 3 fan ba 4 fan. Tey nag dafa boole 3 fan ak 4 fan boole ko, rey na ñetti nag ci suba ak léegi. Ñoo ngi def dara, dara jeexu fi, lépp a ngi ne gàññi, macha Allah. Di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak weer, di ko ñaanal xéewal bu saawaan baawaan. Di kontaan nag ci jabaram première dame Buri Bàccali. Gannaaw Yàlla yonent bi, taxaw nañu, téye nañu. Ñun tam ñu koy ñaanal gudd fan gu ànd ak weer. Maanaam moo ñu soutenir ñun jigéenu koñ bii, namuñ dara. Amul tax ñu ne namuñ dara, luñ nar a namm rek defal nañu ko, lu ñu nar a namm rek defal nañu ko, soutenir nañu, lu génn dinañu ci dugal, lu am mu boole ñu ci, sampal ñu fi ay sëye, defal ñu fi lépp. Kon kii Si suñu ci Balla, si suñu Balla, parce que Balla ñoo moom ñooy añandoo, ñooy reerandoo.
Siisu leen ci Balla.
Bëgg nag maire yi ba nga ne lu Balla danga naan amul morom, ñun ñooy ay moromam.
Kon kontaan ngeen ci Buri.
Barke Sëñ Fallou.
Kon xanaa
Kii gudd gudd fan nañu ñaanal Balla Gaye 2.
Dina ñaareel wala
Du ñaareel.
Lu tax du ñaareel? Lu tax du ñaareel?
Ma wan la ñaareelam.
Kan mooy ñaareel?
Jay na ba, jay na ba, kaay.
Kii mooy ñaareelu Balla Gaye.
Barke Sëñ Bamba, ñaareelu Balla Gaye 2 ngi nii, mi ngi nii. Doodu ay caaxaan de. Balla takkul, takkuluwul, boolewul ak kuy takk. Ku sa bët nekk mbaa ngay xool bëggul, kii la bëgg. Ñi ci xel seen xel nekk nañ ci génn, nañ seppi seen loxo ci soos bi. Soos bi benn loxo rek moo ci soos, keneen du ci soos. Maa wax lii, man yaayam, man yaayu Balla Gaye 2, maa ne soos bi kenn rek moo ci soos, ñu ni mooy première dame. Bu ci keneen raxee rek kii la.
Jërëjëf.
Kii mooy ñaareelam.
Jërëjëf.
Ñaareel baa ngi noonu, jël ko.
Maa ngi nii. Daw ma saala yaay ndeer, maa ngi.
Yaay ñaareelu Balla Gaye 2.
Loolu la Yàlla dogal. Waaw, lii la Yàlla dogal, maay ñaareelam. Mu neex ko.
Kon yaay wujjeeg Buri.
Maay wujjee moom, mu ngi nii toog.
En tout cas première dame neexut a wujjeel de.
Laay lii te ragal ma loolu nag. Lu muy def jiital ma.
Ñaareel yi da ngeen a bari safara nag.
Waay, lu muy def jiital ma, mu ngi nii toog.
Moom Buri.
Mu ngi nii toog.
Tey looy wax si sa borom kër mi woote muy Balla Gaye 2 18 safar?
Kontaan, fajar la ma woon ne ma kaay, maa ngi rey nag bi balaa Buri di ñëw. Fajar la ma woon ne ma maa ngi rey nag bi balaa Buri di ñëw. Ndaw sir gaa moom bu Buri taxawee moom du ñeme ña wax, waaye bu ma taxawee ma ne moom dina def lépp.
Ah, en tout cas daal li ma ci gën a métti daal, yow da ngaa am ak distance ak Buri. Ah, da ngaa ragal Buri.
Yàlla tere, Yàlla tere, moom mi koy ragal, musuma ragal, musuma ragal, daa yore paaka te xam naa ko dafa garaaw.
Te moo koy xolli soble.
Waaw, gisoo muy liggéey, ma toog fële jàpp sama jàpp ak samay tànk.
Lan ngay ñaanal Balla Gaye 2?
Gudd fan ak wér ak ndam, ndam lu bari ta neex, macha Allah, tubaar fa xiifu ñu maruñu. Heure bu ñu toogee mu ngi togg, mu ngi yàq pour ñu toog di waxtaan. Laa nga waxtaan kii moom dañ koy bàyyi ak Yàlla ak yonent bi, ndax bëggul ñu toog fu ñu nattee ba pare mu ngi teg ataay ji ak mbaxal mi. Heure bu ñu nattee ba pare ñu ngi teg ataay bi ak mbaxal bi, kaay la ñu ataay, kaay la ñu mbaxal, moom la ñu nekkee ci koñ bi. Ñun amuñu def chaque jour.
Dëxin.
Maa la wax lii, chaque jour mbaxal maa ngi tege.
Kon Buri da ngay def dëxin.
Mu ngi nii, moo yore natt bi.
Natt dëxin.
Natt 1 200 000 yi moo ko yore, mu ngi ne avec bi, macha Allah, tubaar fa heure bu ñu nattee ba pare teg mbaxal bi ràcc.
Kon moo ngi dimbali jeeg ji nekk fii ci commune bi.
Premier ci man, sama yére nga ne tege, mu jox ma na ma solo. Lu muy def daal ma ne am.
Xaalisam boole ko man day yëkkati dama naan am 2000, am 3000, di ko jox, di ma ko jox. Macha Allah, dañ koy ñaan Yàlla ko Yàlla fal cat. Moo jëkkëram, Yàlla na leen Yàlla lafal cat. Jëkkëram heure bu ñu toogee jox nañu financement 5 millions.
Kon Balla Gaye moo ngi def ay financement fii ci koñ bi.
Baar fakal te pareegul, mu ngi ñëwaat.
Kon am ngeen fi groupement.
Waaw, ñu ngi nii, groupement bi buree ko yore. Groupement bi ñoo ngi nii, ñun ñii ñëpp ci groupement bi lañu bokk. Ñun ñii ñëpp tubaar fakal la, macha Allah. Yàlla nañu Yàlla fal cat. Ñoo ne ci waañ bi, kenn raxuñu. Tubaar fakal la, macha Allah. Yàlla nañu Yàlla fal cat.
Jërëjëf.
Gaston Production présente le cadeau du nouvel an.
Mbokk yi, le 1er janvier 2023 ca arène nationale, Balla Gaye numéro 2, le fils de Double Less, gaynde géejiwaay gaa ngi noonu, xale bi nga xamante ne saa bu géejiwaay soxlaa mu jëli ji andi. Mu war a jàkkaarloo nag ak Boy Niang numéro 2, le fils de Dégol. Càppaacoli baa ngi noonu, ki nga xamante ne ni moo nekk ci xolu waa Pikine. Moo tax ma ni c'est le combat de tous les dangers.
Billaay, dàquma bëri, dàquma xeex. Bu ñu wuree ci bëri nga xam ne moom dàquma bëri, dàquma xeex.
Làmmiñ nag aslem la. Nga nekk di wax lu la neex. Tamit ku daan sarax moom bu ko neexee wax dëgg Yàlla.
Daanu ñeenti yoon ci làmb yéeme woo.
Bu dee làmb la, mën naa ko jàngal bëre, entraîneur am moom ci boppam. Ma jàngal ko bëre, jàngal ko ni ñuy tactique de combat, liiral ko ni ñuy mbëree. Bu arbitre bi sifflé rek man la ku dul moom sax mën naa la nii laa koy daanee sama xel. Waxuma la ak moom, tuuti na ci loolu.
Balla Gaye numéro 2, Boy Niang numéro 2. Loolu yëpp nag mbokk yi, di ngeen ko seetaan en live pay per view ci seen affiche.com.